Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ki ngeen gis ni mooy Abdul Aziz Ibn Abdillahi Ali Cheikh, mooy xalifa généralu bépp wahabiste muy taxaw ci kaw suuf ak foo mën a nekk, moo xam Sénégal nga nekk, moo xam Mali nga nekk, moo xam Guinée nga nekk, moo xam Arabie Saoudite nga nekk, ndax mooy al mufti al aam li Saoudia. Mais problème bi mooy que ne seen xalifa général bi dafa mokkalul Alquranul Karim. Dinaa leen jox quelques ay extrait vidéo yoo xamante si ne da ciy tari Alquran. Boo leen xamee leen lu mu ci wax, maa ngi leen ñaan ngeen dem leen ma ko ci commentaire yi. Balaa boobu aussi itam, maa ngi leen di ñaan ngeen ab aimé vidéo bi et partager vidéo ba ñëpp mën cee jot, incha Allah.
والله يقول: ما أصاب من مصيبة ولا في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها. وقال: وما أصاب من مصيبة بما أيديكم ويعفو عن كثير. وقال: أولما أصاب مصيبة قلتم أن هذا، أولما أصاب مصيبة قلتم أن هذا من عند أنفسكم.
Sama sëriñ, xam nga wahabis yi fan lañ mujjam léegi? Dinaa romb seenub affiche, ñu def ci résultat màggal gi. Maanaam jàpp nañ bis boo xam ne ci la ñuy wane résultat màggal gi. Ginnaaw bu ñu wëree dëkk bi yëpp ne dañuy dajj màggal gi. Yéen a ñàkk jom, yéen a ñàkk ak rasute, yéen a ñàkk lu ngeen rus. Wër dëkk bi yëpp, góor ñi ak jigéen ñi dajaloo. Yaa aqi, allahu akbar, bidaa, kullu bidaatin dalala, yaa aqi sayda, ku la dàq fen te seeni farata xamuñu ko, dajaloo, ku lay ku ne di xulliku nag di victimiser wu. Allahu akbar, mbokk, bismillah, tafaddal. Te wallahi alazim, ñi ci ëpp ci ñoom seeni farata xamuñu sunna. Sunna ji ñuy wax, seeni farata sax xamuñu ko. War dëkk bi yëpp, affiché seeni marque ne da ngeen di dajj màggal bi. 6 million yi doomu aadama ak lu teg nekk fi, ñu jàng fi ci alxuraan loo xam ne mën ngeen a dund ba dee, bu ngeen compté woon li ngeen jàng ci kaamil alxuraan du ko mat, ndax barki démb ngeen daje Grand Théâtre feesul. 6 million yi doomu aadama daje daje ci dëkkub Sëriñ Tuubaa bi ngir sant la ko sunu borom. Amu leen lenn lenn lu ngeen di xalaat lu defaraat ab affiche ne résultat màggal gi. Amu leen jom sax, wallahi azim, amu leen jom, amu leen lu ngeen rus. Waaye ci xol bu naqari ci ngeen di dëkk. Yéen ñëpp di ngeen dee ba wow koŋ, ndax Sëriñ Tuubaa moom Yàlla da koy gën a yëkkati di ko teg ca kaw. Sëriñ Tuubaa ku ko bañ am mbaama la gën, te mbaama lay gën a sedd ak dund, insha Allahu. Yéen ñëpp a yam, di ngeen dee ba wow koŋ koŋ koŋ. Sëriñ Tuubaa moom lii ko Yàlla defal, ku muy tàng sa xol bi booy boo nga pare te xam ne ci xol bu bon ngay dëkk ak ci xol bu tàng. Yàlla da koy gën a yëkkati di ko gën a defal tawféex, murid yi di gën a bég, ñu waajal màggalu déwén. Yéen kañ yéen a doon dajji li ngeen doon dajji anamu tey ngeen naan résultat màggal gi, def seeni affiche naan résultat màggal gi. Amu leen jom, barke alxuraan, amu leen jom, amu leen lu ngeen rus.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu déglu vidéo bi te ñëw. Bala ñoo dem, maa ngi leen ñaan ngeen partager vidéo bi, like ko, ndax ci liggéey bi la bokk. Buñ ko di fàtte aussi, lu am solo la. Dana tax itam yàq yi nga xam ne moom la wahabiste yi yàq suñu vidéo au moins mën a yegg ci ñu baree bare, bañ mën a xam ñoom fan la ñuy teg seen tànk. Ñu dem te ñëwaat.
Cousin la jabaram def fausse couche quoi. Bon, mun naa ni fausse couche la parce que en fait maanaam xale bi dafa manqué woon respiratoire quoi ci biiru yaay ji. Donc du coup am na 5 mois quoi, 5 mois, 5 mois la am, problème respiratoire la am, après mu daal di génn àdduna. Man na ko Yàlla yërëm. Waaw, mais man question bi mooy damay laaj en fait, est-ce que kooku noonu dañ ko war a jullee wala waruñ ko jullee? Est-ce que dañ ko war a dëjël wala waruñ ko dëjël? Loolu laa bëgg a laaj.
Bi mu juddoo dund na.
Non, bi mu juddoo, non, dundul, dundul.
Indaalewul bakkan.
Àndaalewul bakkan, mais 5 mois la am quoi.
Ah, kiiw, mais est-ce que 5 mois, bon, ça dépend, am na fœtus yoo xam ne ni 5 mois day nekk jëmm quoi.
Voilà, loolu la quoi, voilà, loolu la.
Jëmm ji mat na.
Jëm bi waaw, jëmm bi mat na, waaw, mat na.
Mat na.
Waaw, mat na, waaw, mais àndaalul bakkan quoi.
Ah, loolu foofu xam nga maanaam li ma lay wax mooy wuute daf ci am. Comme wuute daf ci am nag. Xam nga gars yi dañuy enregistré suñu live bi, fi mu nekk mën naa wax dara.
Waaw.
Maanaam ah, gars yi dagg sama wax yóbbu ko foo xamee ni. Moo tax incha Allah après dinaa la jël PV, incha Allah naa la expliquer PV, dégg nga.
Voilà, incha Allah, incha Allah, barakallah.
Moo gën quoi, je préfère, parce que léegi yooyu dama koy éviter parce que gars yi dañuy dagg sa wax.
Incha Allah.
Parce que masala bu amee xilaaf rek. Parce que am na question yu ma lay poser pour mën laa tontu.
Waaw, c'est
Te su ma ko defee yenn gars yi fii dañuy dagg sama wax, yóbbu ko fenn, ay mbokk sax mën nañ ko dégg dal sama kaw, fekk na.
Non, comprendre naa, comprendre naa, macha Allah.
Wolof Njaay, waaw, man kay billahi du tontu. Yow kay waat moom ni mu leen yombee, incha Allah taala ni nga ma acca. Mbokk yi, modérateur yi, Wolof Njaay bi bu gisatul laaj bi moo gën ci kàttanu Yàlla quoi.
Waa ji moo gën quoi.
Ki ngeen doon dégg noonu muy wax mooy Ismaïla Diallo. Dañ ko posé question. Bi ñu ko posé question, au lieu que mu jëlee réponse am ci alxuraan ak sunna, ndax ñoom nee nañ waxi borom yi xam-xam kenn war leen considéré, ndax moo tax ñun ñu ne ñu yéen ci ay bidaa ngeen nekk, ndax da ngeen a jàpp leneen lu dul alxuraan ak sunna. Léegi au lieu que mu jëlee réponse am ci alxuraan ak sunna, bàyyi na fi alxuraan ak sunna, ñëw na ci waxi borom xam-xam yi. Li nga xam ne ñun moom lañ ñuy bañal à chaque fois, ñu ne yéen da ngeen di topp seen borom xam-xam, topp leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi masala bi topp ci Yàlla, topp ci yonent bi, mais borom xam-xam la ca topp, te borom xam-xam yi ca topp itam dañoo am ak wuute. Te Yàlla borom bi subhanahu wa taala nee na woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli. Comme léegi wuute am na ci borom xam-xam bi, léegi Ismaïla Diallo, ana fan nga koy delloowaat ci alxuraan, ana fan nga koy delloowaat ci sunna ba mën a am réponse? Léegi ñun li ngeen ñu doon bañal démb ak barki démb, dafa mel ni ki moom ngeen def. Est-ce que léegi affaire yi doonatul am benn idéologie boo xam ne moom ngeen bëgg a tasaare ci nit ñi, mais itam di ko làq ci alxuraan ak sunna? Boo leen dee woo nit ñi naan leen alxuraan ak sunna, bu ñëwee ba yegg si ci yéen nga leen di wan leneen lu bokkut ak alxuraan sunna ak sunna gi nga xam ne moom ngeen doon woote. La preuve mooy que ni li nga def, yéen a ngi woote woo alxuraan ak sunna, posé nañ la question, au lieu que nga tontu ci alxuraan wala ci sunna, nga dem di jële say waxi borom xam-xam yoo xam ne si ne ñun peut-être sax xamuñu leen, peut-être sax wuute amul ci masala mi, mais yow yaa ñëw ne borom xam-xam dañ ci am wuute. Borom xam-xam bu ci amee wuute, ana wan xam-xam yi wuute wan la ñii lan la ñu wax, ñii lan la ñu wax. Bu ko defee ñu teg ko ci table ji mën a xool, wala ñu teg ko ci balance nattale leen, ñu xool gam-gam leen, ku ci ëpp dalil ñu jël, ku ci amul dalil itam ñu bàyyi say wax. Mais borom xam-xam yi dañ cee wute ba noppi daal di taxaw ne la jël na ci suuf. Léegi kon dafa am ci diine ji question yoo xam ne da nga koy répondre ci suuf ak question yoo xam ne da nga koy répondre ci kaw. Maanaam diine dafa am lu muy nëbbu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon Yàlla na Yàlla leeral xaru kanamam ki nga xam ne dafay déggee ci man samay wax daal di koy jottali, ndax baraana nit kuy jottali fekk ne ka nga koy jottali mu la gën a xam li ma wax. Il faut aussi ngeen am benn honnêteté intellectuelle, nangu ne da ngeen a échoué, seen woote bi dafa échoué. La ngeen doon bañal nit ci démb moom ngeen def tey. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nga coow li muy bëri bëri, bokkaale gi ngay dégg yëpp kat, ku nekk jàmm koo dégg muy bokkaale Yàlla dafa nekk ci jàmm. Waaye ku nekk ci musiba, nekk ci nattu, nekk ci gàllankoor yi rek, delloo sa bopp Yàlla. Yàlla billaahi ku ko fàtte moom la neex, Yàlla ku ko yeb moom la neex. Nattu bi gën a tuuti bu la ko tegee rek commencé nga saalik. Billaahi boo duggoon gaal fii mu ngelaw boole ko lëndëm, vague yi dóor ba gaal gi sol ndox, dootoo déggati ñu tudd kenn, Yàlla rek la ñëpp tudd. Fa illahi taj aruna. Waaye nag boo demee ba féex rek, lekk ceeb ba sa biir bi fees, nga naan boisson, dóor sa kii bi, ku la neex nga xoote. Waaye bu njàqare xasee taxaw, billaahi Yàlla rek la xel di daj. Boo demee tamit nga feebar yenn feebar yi, médecin dem ba ne kii kenn mënu koo faj, moom kay normalement 40 jours ko fi dese, loolu la ko xam-xamam may. Su boobaa la coow lay bëri bëri sa 40 fan yooya, loo man ci Yàlla da ko delloo ki sa bopp. Moo tax Yàlla ne man maa gën a xam nit ñi, buñ may bokkaale daf fekk ñu nekk ci jàmm, waaye buñ nekk ci safaanab jàmm ñépp man la ñuy xoo. Fa ilayhi taj'aruuna. Boo duggoon ci avion bi tey ba avion bi dugg ci niir yooyu yëngatu, pilote bi ne ah fu mu ne ñu ngi ci danger bu rëy, ñu taal làmp yu xonq ya, avion bi yëpp ñi ci biir yëpp looy dégg ñuy wax laa ilaha illallah rek, laa ilaha illallah ngay dégg ñëpp. Waaye Yàlla ne moo tax man summa iza kashafa duru ankum iza fariqun minkum bi rabbihi yushrikuuna. Loolu nag baaxul, Yàlla na Yàlla musal mu ci. Su ko defee ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki jullit yi fu ngeen mën di nekk. Vidéo bi benn sëriñu daara ma ko yónnee, ndax ni dogalub sama borom ngelaw dafa jaar xeddi zeng yi nga xam ne mooy mbaarum daara ji. Te ñun jullit ñi nag xam nga nun lan bataleel alquran bi suñu borom waxee inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Ñun jullit ñi suñu bopp suñu ñaq moo ci war a dem. Ñun ñëpp dana waroon di jàng ak di jàngale, waaye suñ ko mënul nag ñiy jàng ak di jàngale war nanu di leen taxaw ci sunu ñaq, ndax àjjana yi ñu bëgg loolu moo nu koy may. Kon nag mu bëgg képp koo xam ne yem na ci rek mu jàpp ci, teg ci loxoom bu baax. Xam naa sax lii moom liggéey ku mel ne Al Badri Mouhamadou Bachir moom yi moom moo ci man dara, moom lañ ci liggéeyloo. Waaye nag ginnaaw teg nañ ci bët rek te tey taxawal lislaam, ñu bëgg a joxe numéro borom daara ji, Cheikh Booy la tudd. Daara ji Jaalibatu Maraaxib la ko tuddee, ma nga fële ca Daaru Sànd di dëkkub lislaam.
Nit ñi fexe ba barke te nañuy fexe di leblante alxuraan. Maanaam bu ñuy wax naan gisuñu fu ñu jëf suñu alal, bis bu nekk gis nañ fu ñu war a jëf suñu alal, waaye day mel ne dañuy jàpp ne ñun waruñu cee jëf. Te alxuraan kenn ku nekk ñun ameel na ko bor boo xam ne war na koo fay, ndax sax gii mu sax ci réew mi, réew mi doon dëkkub alxuraan, ay jàmbaar yoo xam ne bàyyi nañ fi ut alal, bàyyi fi dajale àddina, dajalem koom, sax ci di jàng ak di jàngale, te loolu yërmande la jural réew mi. Kon képp koo xam ne vidéo bi yem nga ci te fekk yow nga am loo mën a lebal sunu borom ci alxuraan, na nga ko ci yónnee rek te yàlla rek tax. Ñu ñaan ku ko def yàlla na ko sunu borom woomalal lool ba noppi yombalal ko alalam di dem ci lu neex yàlla ba xamat nabi sallallahu alayhi wa sallam, barkeb alxuraan na ci ñëpp jàpp ba donga yi mën a delluwaat di jàng, ndax loolu ñun julli ñu moom ñun la war. Xëy na état yi fi nekk li ñu yéene ci daara ñoom mënagun ko, te donte ñun ñoo ngi doon joxe ay taxes yoo xam ne dañ leen ko bëggoon a jàppale ngir luñ bëgg ñu ne ci taxagul leen bëgg ci daara ñoom ñu man ko. Waaye nag taxes yooyu ñuy joxe am na itam lu des ci suñuy poos, suñuy jibo, loo xam ne suñu wërsëgu bopp la, mën nañ cee taxaw daara te kenn duñu laaj lu tax. Loola nag nañ koy def di def ci daara yi bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam naa vidéo bi moom bu ci Albadri jotee jombul moom taxawaay bi gën a gën fee kii, ndax moom lañ ci liggéeyloo.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.